Min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala Sayyidil mursalin. Seen sante Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Ni ko muassasatul Wafa'i bi huquqil iman baaxoo defe rek ci weeru xam-xam yi nga xamante ne tànn nañ leen, ñu fas yéene ànd ak ñun jàngat benn ci tomb yi nga xamante ne tànn nañ ko te jàpp ne buñ ko des na ci jariñu, des na ci jariñe. Dellusiwaat nañ tey jii fas yéene dalal kenn ci borom xam-xam yooyu. Kon bala ñuy jox kàddu gi kin fas yéene dalal tey rek, dañuy xamle tuuti ci ay jaar-jaaram ak lim war a waxtaane. Kin fas yéene dalal tey mooy sëriñ Alhaji Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Absa. Sëriñ Alhaji Mbàkke moomu mi ngi jànge alquranul karim ci kër sëriñ Souhaïbou. Ginnaaw ba mu jàngee alquran balam ci war a xam lépp mu xam ko, mu dem ci daara ju mag ju ñépp xam ci jàngale xam-xam, muy kër sëriñ Habib Mbàkke. Foofu la jànge xam-xam balam war a xam lépp mu xam ko tamit. Ginnaaw bi mu jeexalee njàngum xam-xamam wala bi mu jàngee lu baree bari ci wàllu xam-xam, ci la fa jógee dem ci kër Sëriñ Saaliwu Mbàkke ci Xelkoom, ci daara tarbiya yi, di saytu foofa lu jëm ci jàngale Alxuraan ak xam-xam, yor fa daara di fa jàngale Alxuraan ak xam-xam, di saytu njàngale ma tamit. Yemul ci loolu tamit, ginnaaw bi mu jóge fa ñëw fii ci Touba ci forage bi ci yoon Darou Mousty, yor fa daara di jàngale xam-xam ak alxuraanu karim tamit. Yemul ci loolu, ay gëstoom poussé na ko mu def ay taalif yu baree baree bari. Yaakaar naa bu ma juumut, li mu jote taalif ci ay téere war naa mat 30 téere, lépp rek ngir laabiire jullit ñi ak baaxe leen li nga xamante ne Yàlla xamal na ko, mu fas yéene koo xamal jullit ñi. Bokk na ci téere yooyu mu taalif rek yi ci gën a siiw, am na téere bu ñuy wax Nahjul Xawim, nga xamante ne ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi la ko def. Am na beneen téere tamit bu ñuy wax Safwatu Siyar, nga xamante ne mi ngi ko def ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa ak ay jikkoom ak ay melokaanam ak aw doxalinam. Am na beneen téere tamit bu mu taalif ñu koy wax Tanbihul Mar'a, nga xamante ne yee jigéen, jigéen joo xamante ab jullit la, naka la war a doxale, fan la war a jaar ba mën a am texe tey ak ëllëg, ak yeneen wàll yu baree baree bari taalif na ci. Kon kooku mooy ki nga xamante ne moo fas yéene waxtaan ñun tey jii. Lim fas yéene waxtaan nag di lu ñëpp war a teewlu, lu ñëpp war a déglu, lu ñëpp war a xam, muy yéeme gi nga xamante ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul yéeme na ko. Kon yaakaar naa ne képp ku di murit, waxtaan wii war na laa yitteel te war nga koo déglu ak xel. Kon li def moom mooy dañ koy jox kàddu gi. Bu fekkente ne waxtaan nañ ba noppi rek, képp koo xamante ne am nga laaj bu aju ci lii mu doon waxtaanee, wala boo ko bindee jox ko Baye Dame Jaxate, incha allah dis na ci tontu. Kon li ñuy def moom mooy dañ koy jox kàddu gi. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix te defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahiim. Allahumma bihaqqi wajhi llahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa hab li xadimihi maxtarta wa radita lahu fi dunya wal axirati. Assalaamu aleykum yéen mbokki jullit yépp. Assalaamu aleykum yéen mbokki taalibe yépp.
Assalaamu aleykum yéen waa Daaru Muxti yépp, ñu ngi nuyu ñépp ci seen tur ak seen sant, tey baalu àq ñépp, tey baalu àq ñépp. Dale nuyoo bi nag suñ kilifa gu tedd gi nga xam ne moo fi nekk, muy Sëriñ Cheikh Khady. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral aw yaramam ba mu àggale mboolem lum naal ci liggéeyal ko Maam Cerno. Jàll ci nuyoo bi ci sunu waajur wu tedd wi, Sëriñ Moustapha Absa, ñu ngi ñaan itam Yàlla yàggal ko fi lool te wéral aw yaramam. Jàll ci nuyoo bi ci Sëriñ Amsatu mu Maam Cerno, ñu ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral aw yaramam, ak Sëriñ Abbas, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral aw yaramam, ak Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral aw yaramam, ak Sëriñ Xaalid mu Maam Cerno, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral aw yaramam. Ñu ngi ñaan ci weeru koor wi Yàlla mu dolli ay yërmandeem ak ay xéewalam, sottil ñu ko ca Maam Cerno moomee fa mu nekk. Yàlla na ko fa Yàlla fekke ay mbég ak ay teraanga yoo xam ne musu ko faa fekk mukk, ci dale ko ci bisub tey bi ba kero saa di taxaw, ba kero muy tàbbi àjjana. Yàlla na Yàlla yërëm jullit ñépp, Yàlla na Yàlla dolli ak ngëm ñépp, Yàlla na Yàlla dolli pasteef murid yépp. Loolee Sëriñ Tuubaa ñaanoon ne: yaa maalikal mulki yaa man jalla xan xawadin irham jamial wara yaa haadiyan rada. Yàlla na ko Yàlla may ñépp, Yàlla na Yàlla aar ñépp, Yàlla na Yàlla saytu ñépp, ñi wéradi Yàlla neen Yàlla faj, ñi nga xamee ne réer nañ Yàlla neen Yàlla gindi, ñi xamut Yàlla na leen Yàlla xamal, ñi doonagut ay mag Yàlla neen Yàlla def ay mag, ñi nga xamee ne ay mag lañ itam Yàlla leen Yàlla dolli ak njub te saytu leen te yokk seenu wér. Mboolem góor yeeg jigéen ñi Yàlla leen Yàlla dolli dimbal te dugal leen ci biir ndimbal loolee Sëriñ Tuubaa ne nasran xasiisan yasmalul kibaara mahas ci xaari rut lawu man baara. Ndimbal loo xam ne day daj te mat kàpp ba du bàyyi kenn, ndax weer yi ñu nekk kat day weeru ñaan. Loolu mu ne samadu xat awsalta li fi ramadan maarumtu min ka xablahu bi fayadaan. Lim daan sàkku ci Yàlla du ci bari, ci weeru koor la ko suñu borom di indil. Naajeytu rabbiya bi sahri ramadan sahril amaani wal muna wal fayadaan. Weer la woo xam ne bu ñëwee loo ci ñaan Yàlla dala koy may. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla def ñuy ay jullit yu wér ak njullit, Yàlla nañ ci Yàlla def ñuy rafetal, Yàlla nañ ci Yàlla def ñuy ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Mboolem ñi fi teew tey déglu, Yàlla leen Yàlla def ak topp, may ak topp ak gindiku. Te tàmbalee sunu waxtaan ci rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñi ngi ñaan mboolem luñ fi wax sunu borom def ko ay leer te defal ñu ko muy liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam ne itam juum nañ ci wala ñu waxe ko nu bokkut ak nañ ko war a waxee, loole ñu ngi koy tuub te di ko jéggalu, ndax wax moom li tax mu jafe mooy ñi koy déglu ko ci nekk ak dégg-déggu boppam ak gis-gisu boppam. Waaye nag liñ ci fas te yéene ko ci rek mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci te mu wuuteeg noona, ñu ngi leen koy jéggalu tey ñaan ngeen baal ñu ko. Li ñuy waxtaan loo nag wax dëgg lu yomb ci ñun la bu ñu ci Yàlla tawfeexalee, ndax yéemig Sëriñ Tuubaa moom kuñ ci waxtaan loo wax dëgg fekkee am murid nga war nga caa xam lu bare bari, ndax Sëriñ Tuubaa moom léppam kiimaan la. Noonu ko kulliyati mu'jizatun wilaaya kawni li xayri alamina aaya. Ne képp koo xam ne am nga ak wilaaya, wóor na la ne man mii kiimaanuk yonent bi la. Kiimaanam googee nag ak nekk gam nekk kiimaan umput kenn, àgg na ci ba ci léppam daal ci gàttal, waxam ak jëfam ak pas-pasam ak ay melokaanam ak lépp dafa yéeme. Ndax am soxna suñuy wax soxna Awa Diop moo ko nettali, moom mi ngi dund ba léegi sax. Nee na ma sëñ bi mas na koy tàngalal ataaya sëriñ mag bi, Waaye nee na moom day boo gisee ni muy def da nga xam ne kii mi ngi def, waaye ca dëgg-dëgg daal mel na deful, mais am na keneen kuy def, ndax ni muy jëlee, ni muy tegee, ni muy yëngutoo daal mel na ne wuute na, da nga xam ne wuute naa nit ñi lool. Kookee nag kon léppam kiimaan la. Kon nag bu ñuy bëgg a waxtaanee ay kiimaanam akuk yéemeem, danañ jëm ci anam yu bare bare bu neexee Yàlla, ndax xëy na waxtu yi danañu ko may bu ñu suñu borom defal lee tawfeex. Danañ waxtaane ci ay xarbaaxam, te moom léppam xarbaax la, ak te xasida yi itam ci xarbaax yi Sëriñ Tuubaa la bokk, ndax wax na ne maanaa nii nga xamee ne yonte bi dara feeñal ay mu'jiza ci jamonoom, nga xam ne dañ wax loona mbët, xar weer wi ak yeneen ak yeneen, doxloo ay garab. Noonee la xasidaam yi itam waroon a nekk ak mu'jiza ca jamonoom boobee. Waaye nag xëy na xam bu mu xam ne jamono laajagu ko, moo tax mu bàyyi ko ba ci mujjantalu jamono mu def ko mu'jiza feeñale ko ci moom. Moo tax mu wax ni ay mbindam bokk na sax ci mu'jiza yonante bi yu gën a mag, mu'jiza yonante bi yu gën a mag te ñu yeexe koo indi te jaarale ko ci moom. Nee na moom mbindam mi ci la. Su ko defee nag ñu delluwaat ci bay doo ñu waxoon léegi, mooy lu mat a bàyyi xel la, nim ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xayril alamina aaya. Ñu képp koo xam ne am na ak wilaaya rek xam na ne man mii kat kiimaanu yonente bi laa. Loolu liñ ciy déggee kon képp kuy weddi Sëriñ Tuubaa wala mu di ko diŋat rek kon amutug wilaaya, loolu lañ ci daal déggee kon. Ndax sëriñ bu mag bi dafa wutu yonent bi ci saahir ak baatin. Nee na ni nga xamee ne kenn mënuma xàmmee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci àdduna ci dara, yawmal xiyaamati kenn duma mën a xàmmee moom ci dara. Ndax bu yonent bi dikkee ci buntu àjjana ba fëgg, malaaka ma ne ko kooku kan la, danaa ko man la Muhammad. Mu tijji dugg, mu tëj nis tuuti, ma agsi fëgg, mu ne ma kooku kan la, ma ne ko man la Muhammad. Mu tijji, ma dugg, mu tëj. Noonu nga xam ne ka yor àjjana mënuma xàmmee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ci dara, kenn duma mën a xàmmee moom ci dara. Kon noonu la yonent bi sëñ mag bi doon de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ak kiimaanam itam. Sëriñ Tuubaa ne Xaadimu Rasul la joo xam ne sunu borom da ko liggéey bam ko ci buntu aras, ne ku ma liggéeyal lii danaa la ko ane. Bi ma liggéeyalee la bam takkal ma ko, ma ne ko dama bëggoon nga jaaraleel ma ko ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Mu ne ma loo ci jublu? Ma ne ko damaa xam ne loo mayub jaam te jaare woo ko ci sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama jomboo koo nangu bu ëllëgee. Saa borom daal di may delloo si ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, may liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ba mu gërëm ma, ne ma maa tax ñu bind àjjana ak wara, defal nga ma lu ma ab jaam mës sa defal, danaa la yoolal yoo jaam, danaa la may lu ma mës sa may kenn. Ma ne ko loolu lu mu? Mu ne ma may naa la àjjana. Ma ne ko may nga ma àjjana? Mu ne ma lew na la ni jàngoroy bañ. Mu ne ma kon jox naa, ma ne ko jox naa la ko àddiya. Mu ne ma jox nga ko ku ko mat a jox te nangul nañ la ko. Waaye waxtaan nekk na foofu, ndax sunu borom lu mu dogal wéy na, te loolu dogalees na ko. Waaye ginnaaw def nga ko àddiya des na la ko dencal ba bisub jariñu ba sa coobara rek, ku la neex rek mooy dugg àjjana. Kon kooku darajaam ci ak nam demente bi lu rëy rëy la. Noonu itam bokk na ci li gën a yéeme ci sëriñ mag mi itam, muy ay loo xam ne ci kiimaanim yi la, muy liggéeyal ko. Ndax jëmmi liggéeyal ko moom suñu borom ci jëmmam da ko teg fu kawe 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 ba tax Lépp loo xam ne jëmale nañ ko ci moom, mu yéene, mu di wax, mu di jëf, sunu borom dajee fay kooka lu yéeme loo xam ne xëy na du ko fay ci yeneen jëf ak yeneen wax ak yeneen pas-pas. Loolu itam bokk na ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa, nga xam ne loolu ñu bari ci wala man nga ne ci nit Yàlla yi amuñu ko. Li wax ne wahab li man xadamani ihsaana malakanaw mastoranaw insaana, ne képp ku may liggéeyal nanga ko may ak rafetal, moo xam am malaaka la wala kuñ gisul la wala ak nit la. Ne suñu borom moom Sëriñ Tuubaa daana wax ne suñu borom du mbindeef bay am ay jikko, waaye am na ay melo. Bokk na ca melo yooyee naqaree liggéeyal ak neexa liggéeyal, ndax boo jubloo ci liggéeyal ko day mel ne nekkoo ci dara, du la ne lii laa lay faye, du la ne fii laa lay faye, du la ne waxtu sàngam laa lay fay. Melow neexa liggéeyal yi mooy saa su jubloo ci fay la, du seet yaa ngi jëf, du seet jëfoo, du seet yaa ngi fi, du seet nekkoo fi, day fay rek. Daldi ne yéen ñii seeni baay ñoo ko doon liggéeyal mu leen di fay, bañ fi nekkatul mu leen di fay, bu ngeen fi nekkul muy fay seeni doom. Sëriñ Tuubaa mas naa togg laaxub lay duur def ci daqaar ak suukar, du mooyu mos ca tuuti jox ko ña fa toogoon ne leen Sayyiduna Jibril dafay ñëw ne ma ku la liggéeyal jariñu, ma bëgg a liggéeyal sama bopp. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Jolof, maam Cheikh Anta mas na ko fa seet, muy def saa su ngoon jotee ñu war aw fas dem seeti tool ba ñuy wax Bustaanul Aarifina. Ba benn bis ñuy dem bayam ci ñetti waxambaane, kenn ka nekk ci kaw ak sump di gor, ñaar ña nekk fi suuf di felet. Bi sëriñ bi tollook ñoom taxaw tuuti daldi dem, waaye waxul dara. Bim delsee daldi woo maam Seex Anta ne ko dama bëggoon a waxtaan ak yow ca liggéeyal ma. Ne ko benn murit bu xëy liggéeyal ma ngir Yàlla ba ngoon jot, liggéeyam boobee peese nañ ko ak liggéeyu boroom xam-xam bu liggéeyal Yàlla 70 at te jéngul, liggéeyu murit ba wat ko. Bu leen sikk ne liggéeyal ma moo kawe gépp wilaaya bu dee fi woote. La dale ca sun maam Aadama ba sun jamono liggéeyal ma yemu feek genn jaamu Yàlla. Te bala ngeen xam li ma wax yowmal xiyaamati taxaw. Kon noonu la sëñ bi yéeme, muy kiimaan goo xam ne, ndax kiimaan buñ ko waxee mooy loo xam ne day daanaka day kawe xel, nga xam daal kuy Yàlla taw feexal rek moo koy mën a gëm. Kon nag Sëñ Tuubaa léppam moo yéeme. Kon loolu lenn la ci kiimaani sëriñ bu mag bi, muy kiimaani jëfal ko dara ak waxal ko dara ak yéene ko dara, ne àgg ne ba ci ki nga xam ne day fas lu baax jëme ko ci man sax waxtu wu ne day dolli ko. Wax di xawaay jël si na daamu fi xidmati wa lahum maaraamu, ñi nga xam ne dañuy sax ci liggéeyal ma, te moom ak ñaanam mooy lu nangu ba noppi, ndax wax na ne moom bala mooy ñaan dara suñ borom daf koy may ba noppi ne ko ñaanaan ma ko. Kon li muy ñaan lépp lu am ba noppi la. Xasida yi nag li tax bokk ci ñi gën a yéeme ci mbindum Sëriñ Tuubaa mooy pas-pas bi nga xamee ne amoon na ko ci bind gi mu koy bind, ndax moom bu ñu seetee jamonoom lool rek moo nekkoon ab liggéeyam. Daa def leneen sax ak di jëm ci yeneen muy jàngaleek yenn, waaye ci mujjantal gi moom mel na ne itteem jëpp ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci tagg ko ak julli ci moom la ko jëme woon, muy xasidaam yi muy salaatu sitta bi madhi sitta taatihi patta mahati saay moom bu 6 weer yi mate mu dëgmal yeneen 6 weer, nga xam ne dundam lépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jëme. Loo tax nag suñu borom yëkkati liggéeyam boobu muy mbind mi, ndax àgg na ci ni iza katabtu tasa harsul baaxi wa sabbaxa malaayiku tibaaxi, mu di bind aras day yëngu, malaaka yëpp di sàbbaal. Nee na itam Xaasal laxiinu min kitaabati yadi wa xuslu minhu bil munilil afyali. Ne saytaane day muslu sama mbind, waaye muslu gi muy muslu sama mbind lépp teewut man it maa ngi musluwaat ci moom. Ne bu bindee itam saytaane day daw ngir ragal mbind mi. Kon nag lu màgge noonu tol noonu ci ñun war na te nekk, ndax mooy karaamam gi gën a màgg, ndax dane karaamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi. Mais sama karaama mooy bind mi bind jëme ko ci yant bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag ndegem karaama la kon, te doon karaama ak Sëriñ Tuubaa gi gën a màgg ci karaamaam yi, ndax mooy gi fi sax te dootu fi jóge mukk. War na ñu waxtaan ci tuuti itam ginnaaw biñ xamlee ne ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa la bokk, ndax di doy ak yéeme rek may def am mbind noo xam ne day mën a yëngal nit aka soppi doomu aadama ak di ko jubal. Ndax wax na ne abda bi taalifi ilahiyal huda wa kullu man raama hudahu bi hada. Sun borom def na ak njub ci sama mbind mi, te képp koo xam ne sàkku na ak njub ci man la sun borom di gindee. Xaside yi nag dañoo nekk ay xaaj yu baree baree bari, ndax am na ci yoo xam ne sëriñ bu mag bi sax danaa tere ku leen jàng. Am na ci xaside yi yoo xam ne itam sëriñ bu mag bi dadaa digle ñu di ko jàng. Am na yoo xam ne ci géej gi la leen bind, am na yoo xam ne ba mu demeegut ci géej gi la leen bind, am na yoo xam ne bi mu jógee ci géej gi la leen bind itam. Yooyu yëpp yu ci ne am na aw yoon ak nuñ ko war di awe ak yuñ ci war ak nuñ ko war di jëfandikoo itam. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi tàmbulee liggéeyal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci mbind ci at mi ñuy wax assasine. Assasine mooy bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali làqu na bañ tegaat ci meneen at, loolu muy assasine. At moomu ci la tàmbulee bind mbind yoo xam ne da ciy fas liggéeyal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loole nag la ko tàmbalee foofee ba nim demee ci géej gi, mbind yooyee dafa wax ne moom nanguwuñ ci dara. Bi nga xamee ne itam mi ngi ci biir géej gi, mbind yooyu nga xam ne mi ngi ko fi daa bind, nee na yooya lim ci jublu mooy jihaatanteeg tubaab yi ak yëkkati baatub suñ borom, ba tax na moom digalut kenn mu di ko jàng. Xasida yi nga xamee ne bu ñibbisee bañ teg ci ñaari at wala benn at ak genn wàll, mooy bi mu nekkee gànnaar muy tàmbalee xaama bak sasin ba niñ ko mujj gise, nee na foofu ku bëgg njariñ, moo xam njariñul àdduna wala lu ëllëg, na ngay jàng ci xasida yooyu te di ko ci fas. Mooy xasida yi tàmbalee xaama bak sasin ba nim làqoo. Waaye teewul itam ci biir xasida yooyu nga xam ne ci géej gi la ko defe woon, daana ci am yoo xam ne ci géej gi la ko defe woon ba noppi wëlbatiku di diglewaat ñu di ko jàng. Bokk na ci xasida yooyu lu mel ne wala xadd karam naa, moom ci géej gi la ko waaye woon, waaye teewul mel ne daanañ ko jàng ci kanamam mu di ko dégg, te xëy na ci ndigalam lay doon. Ak lu mel ne yaasal busaaraati ak yaa xayra dayfin ataabil bisri wal madi, yooyu yëpp ci géej gi la leen waaye woon, waaye teewut bi mu ñëwee itam daanañ ko jàng ci kanamam mu di ko dégg te daaw ci wax dara, wala sax moom moo ko daa digle. Xasida yi nga xamee ne moom la def ci ginnaawu géej gi, yooyu ku ci gën a jege ak làqu sëñ bi rek moo ci gën a yéeme, ndax sëñ bi ci ni mu koy waxee ci mbindam yu bare bare, nim daa doxe ci suñu borom waxtu wu ne ak jegeem Yàlla day yokk, nga xam ne Booy jàng xasida sax danga ko ci seetlu, ndax da ngay gis mu ne mu bind xasida ba mu jeex, mu def ci tërjumaan ja daal ne xasida gii de mbooleem xasida yi ko jiitu woon moo leen kawe. Bu bindaatee geneen daan ne xasida yi moo kawe mbooleem luñ masa way jiitu ko. Kon noonu la ay mbiram daa toftaloo di wéy. Kon noonu lañ koy xamee te xam ne gu gën a jege ak nekkam ak ñu koy gis ci àdduna rek googa mooy gën a bari mboot. Ndax ñu ko seetee ba ci xasida jaawatu gi nga xam ne wax nañ ne bis mas naa woo Sëriñ Mut Lamin ba mu ñëw, mu am lu mu koy wax, fekk am ku fa toog, wax nañ ne sëñ bi ne ko may ma, mu jóg may ko, ne ko Mouhamadou Lamine de am na ci jëmm yoo xam ne barab buñ nekk xikmatu dafa dul wàcc. Daal di génn xasida googu muy xasida jaawartu, xamal ko ci loolu ne ko képp ko mokkal wala ñu suulaale ko ko danga defu la laaj ci bàmmeel. Kon nag loolu itam fii ne dara gënu koo kiimaane, ndax xasida jaawartu fii ne buñ ko tàmbalee woon ca bopp ba ba ca mujjantal ga doo gis sax fu mu musloo ci bàmmeel wala mu tudd bàmmeel. Bàmmeel nekku ci, musluwut ci bàmmeel, tudd ko. Te ay yépp boo seetee wax yu jëm ci moom la ak ay mbiri boppam, te teewul mu wax ci loolu. Loolu ci lañuy xamee ne kon li muy léppam ak mu'jiza la, ndax dafa am ku ñuy wax sëñ Bànji Njaay, sëñ bi da ko masa wan ay mbind, mu di ko xool ba ci yàgg mu agsi ci am ab baat boo xam ne dafa mel ne dafa da ko mënta firi daal. Muy xool ba ci yàgg mu ne ko sëñ, mu ne ko lii de xanaa gan la. Sëñ bi ne ko dafa daa loxaa ci yow. Mu ne ko ah waaw moom de. Mu ne ko boo masaa àgg ci baat bu loxa fi yow foo ko daa seete? Mu ne ko xanaa ci mun ji dëgg xaamul sa. Mu ne ko man de sama loxo moom kenn du ko seete foofu, ci lawhul mahfuz lañ koy seete. Ñëw mu daal di teen di xool ci kaw, ne ko bismillah, looy def? Mu ne ko ah daa yaakaar na ci kaw lay féete. Mu ne ko yow de yaa ñiy wax Yàlla ñuy tiim yéene yam, lawhul mahfuz koy kuñ koy xanaa kañ koy wan fu njaam jëm rek, fu kanamam jëm rek mën na koo gis. Loolu tegtal la ci ne ay mu'jiza la ci, ndax nee na daana wax ne léeg-léeg ma gis waaye fu sore sore ci sama ñoñ te duma xam lu ko fa yóbbu, waaye bu ma gëstoo rek damay daal di xam ne sama xasida yi ñoo ko yóbbu. Daana wax ne itam Ahmadu Muhniyan képp ku koy jàng na moytoo tefli ci genn wet, ndax wet gum tafli rek ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tafli, yonent bi lay tefli. Daa wax ne itam sama xasi bu leen sikk ne sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw. Loolu yëpp am na jàngkat boo xam ne danoon jàng ci jamono suñu mag bi, moom it am lu muy def baatam di ko neexal noonu. Suñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko neexal. Mu ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Xorom naa ko, suukar naa ko. Waaw, mu ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Daa kon suñ mag bi xasidaam yi bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a yéeme, ndaxte yéeme gi loolu ñu ci waxoon léegi ma jàng ko rek mu la soppi soppi boobu, loolu bokk na ci. Ndax dama am koo xam ne dama ko mos a laaj ne ko li sëñ bi wax ne tuwasilu aqlaami ilallaahi xaabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna, àggale waa bayit yi ci des kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla shay'in wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya. Yow noo koy maanaam nu mu kawee mbind bi, nu mu mën a kawee sëriñum tarbiya? Moom mu nakk nakkal ma ne ko man de li ma jàpp mooy sëriñum tarbiya moom faaw boo nekkee moom da lay digal di la tere ngay def lim lay digal, mu lay tere ngay bàyyi lim lay tere. Xasida yi nag ñoom boo leen dee jàng duñ la digal duñ la tere, dañuy mel ne dañuy génne melo yi bon ci yow di dugal melo yi baax ci yow ba keroog ngay jag. Day mel ni kon kawe gi mu kawe sëriñu tarbiya noonu la demee. Boo defee bokk na ci li ci gën a yéeme itam, moom nee na mbuutum Alxuraan ak Tawreet ak injiil ak saboor da ko def ci biir, te mbóot ma la wax ne itam moom la def ci biir.
Te loolu ñiy gëstu ay mbindam wala ñu koy faral di settantal, bu ko waxutoon it da nga dem ba seetlu ne loolu la def, ndax da koy junj fu bare bare. Te it bis mas nañoo jàng faasat xilaamil yawma bil xayrayni insa man yakfini yad dayrayni. Mu ne faasat nu ngeen koy firee? Ñu wax ko ne ko faasat de xaa mooy texe na. Mu ne faa gi mooy forxaan, alif gi mooy injiil, rasayin gi mooy saboor, taa gi mooy Tawreet. Naan ñeenti mbooti ñeenti téere yooyu la def ci xelaam yi muy am mbindam. Muy kiimaan goo xam ne kon moom Yàlla moo ñu ci taw feexal rek ñu nangu ko, te nekkul lu ñuy mën a làmb daj ko wala ñu di ko xool gis ko, ay lu ñuy dund yëg ko lay doon rek. Bu defee mas nañoo jàng muxaddamaat itam ma agsi ci yabu sumtidaahi jumlatan xaasaxa nabi minan nafi wa huwa al bahru sul jalbi wan nafi. Mu ne njariñul yonente bi de bu fekkoon fukki xaaj la, benn ba la yahud yi ak nasaraan yi yor di ko pasar pasare, juróom-ñeenti xaaj yépp dafa nekk ca kaw wagg yonente bi, te dara mënu ko faa jële lu sama mbind mi. Daane buñ koy jàng mi ngi mel ni déem gu ñor nga xam ne buñ gësamee mu wadd, buñ gësamee mu wadd, mag mu am kàttan ñëw jàpp ca wàngaas yi di gësam. Mais bu ñu jàng xasidaam yi noonu lay wàccee njariñul yonente bi. Mas nañoo jàng itam ba agsi ci ko su ko tasqiini bi haasa busaaratin wali xutta faydan axjalal bahra wal fulka. Mu ne ko su ko du ngeen koy firee? Ñu wax ko ne say kaas. Mu ne déedéet. Naan ne suñ borom de lim njëkk a bind mooy bahrul anwaar, mooy géejug leer. Ba mu ko bindee ba noppi nag dafa fob lawxul mahfuus ne ko ca dëw. Ba mu ko génnee mu toq ñeenti toq, ne ñeenti toq yooyu ci la bind li am lépp. Daal di wax yonent bi ne ko yow xëjoo ci ñeenti toq yi, da ngay sëgg ci géej gi. Ne ba mu ci sëggee, ba mu siggee, la ci jóge ak la ca des dafa mel ne pusa buñ sëpp ci am ndox seppi. Yonent bi daat koy geestu ne ko sëggal. Ne moom ba mu sëggee, ba mu siggee, dafa mel ne dequ noor. Loolu lépp daal kon ay ak yéemam la nga xam ne moom léppam kiimaan la, léppam itam xar mbaax la. Tale ko ci ay waxam bam ganee àdduna, ndax moom mës ta jëf lenn lu kenn man daanaka. Waxtu wu ne daal mu daal noonu mu ko waxee ci yàlla ne bidaayatul maahi nihayatul xiyaar faddaloo xalal wara sul ixtiyaar. Ne fi nga xam ne fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yam, fa la tàmbalee, fa nit ñu baax yi yam, nee na foofu la yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam tàmbalee. Mooy bi mu ñëwee noonu wax na ne xeeti mbind yi nga xam ne jëmut ci yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam sax, lépp ko tax a bàyyi mooy day def saa su jëlee xalimaam jëmale ko ci leneen lu bokkut ak yonent bi, moom bu fobee rek yonent bi day mooñ jàpp ne ci moom la ko jëmale, ba tax mu bàyyi lépp loo xam ne lu jëmati ci yonent bi. Xaaj ak dundam ñaari xaaj, ma at mi ñaari xaaj la koy xaaj. Bu taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fukki weer yi ak benn, yeneen fukki weer yi ak benn itam mu ci julli ci moom. Ndax bu yàggul rek dafa am ko doon waxtaan, ma ne ko suñu borom man de dama am ñaari aw bayit ak aaya boo xam ne dama ko seetlu, ndax dama seetlu ne suñu borom dafa wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ak doona makatibil xibaadatu maha taxarrubi kullal masaaya jamaa. Nee na binduma nit ak jinne lu ñu jaamu ma. Nga ñëw ci jaamu Yàlla yooyu, mu nga ñëw mu ne la mboolem jaamu Yàlla yi sama mbind moo leen féete kaw. Kon loolu ak soññ la ci ñun. Tey Yàlla nañ ci Yàlla dollee taw feexal te dolli ci dimbale, ndax dafa mel ni daal jaamu Yàlla mujjug jamono la.
Su ko defee nag Sëriñ Tuubaa moom buñ ko dee topp noonu, xëy na léeg-léeg it buñ ndegem bu waxtaan nañ tuuti ci kii itam ci mbindam, dañuy delluwaat ñëw tuuti ci ay mayam itam, ndax moom lépp kiimaan la. Ndax wax na ne ilaya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Nee na suñu borom may na ma loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko am itam. Sëriñ Tuubaa nee na ku dul man ci diggante boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak yonente bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, fa nga summi ko ab liggéey, fa nga wàcce ab liggéey. Man nag ci diggante yonente bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ak Yàlla falaa summi ko ab liggéey. Bi ma summi ko ab liggéey la ma Yàlla suñ borom tegtal yonente bi sallallahu ta'ala alayhi bi alihi wa sahbihi, ma tàmbali di ko liggéeyal. La ma doon liggéeyal, la ma ko doon liggéeyal moom yonente bi mooy la nga xam ne bëggoon na ko ci moom, suñ borom bëggoon na ko te kenn mësu koo caa defal. Ba mujj mu ne ma yaa ma gënal sama bopp. Li màndargaam loolee mooy àgg na ma ak moom ci tagg ko foofu ku fa àggoon ak màggatum lawbe mu amul lu dul menn mbaam mu muy def ay gëxam daa la ko jox. Waaw, waaye yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam li muy baax baax kàttan ak nammeel moomu ko, sunu boroom ko moom. Mu daal di may tegtal sunu boroom foofee la fa doon liggéey mooy la nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na ko ci moom, moom sunu boroom, te kenn mësu koo caa defal. Ba mujj sunu borom ne ma li ma bind yaa ma ci gën a jege, jox naa la Alxuraan. Loolu waxtaanu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa itam mas naa tomb ñetti tomb, teg loxoom ci tomb bi féete wetu ndeyjoor ne yonente baa ngi nii, maa ngi nii, daldi rëdd aw rëdd mu jóge ci tomb bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi, ne sunu borom xamle ne yonente bii sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi mooy aw yoonam te biral na ko te biral na ko te saxal na ko. Waaye loolee fangul mu sàkkal ma aw yoon, daldi rëdd aw rëdd bu jóge ci tomb bu njëkk bi ba ci tomb bu bopp ñetteel bi. Sama digg ak moom ma benn rëdd wi ci la wax ne sama digg ak moom moom la dox, ma mu xam ma xam, waaye ma yëg ne teggi na gën lépp, ma daldi jaare ci yonente bi ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Bi ma àggee ci moom xamaluma ko, xamoon naa ku ñuy wax buur ak yoon wu jëm ci moom, waxuma ko lu ca bokk, dama nekk ak moom rek ca na ma war a nekkee ak moom ci teral ak màgg la, ba mu ngëpp sama loxo yóbbu ci sunu borom mi nga xam ne moom moom mbindeef yi, ne ko mboolem wàll yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko, waaye kii ak payam yow rek yaa ko xam. Sunu borom ne ko dellul fa nga nekkoon, ca la nga nekkoon, bàyyi kook man. Sëriñ bi mu waxee lii daa di far tomb yooyee, daa di tombaat ñaari tomb yu mag wërale ko aw rëdd, daa di ne sunu borom ne ma yaa ngi nii, maa ngi nii, kaay ñu bokk sama nguur gi. Biir bokk gi it danaa la ci may geneen jagle. Ana luy loola? Mooy lu may bëgg a def ci këruk àdduna danaa la ko yëgal, bu la neexee ma def ko, bu la neexee ma ba ko. Yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ci wax dara, bam la soobee la ma soob. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na rabbul xaalamina seet na jamihal xaalamina, fekk maa ci gën a sopp xayral xaalamina. Mu ne ma cas teg ci loxob xayral xaalamina ne ko may naa la kii. Suñ bi ñu waxee loolu daa daldi ree ne man mawhub laa, kuñ maye laa. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma ko sun borom mayee woona ma ba ma ñëw, mu ne ma yow Mi ma gën a sopp ci mboolem mbindeef yi te Rabbul alamin moo ma ko wax, kaay ma fopp li ma gënoon a sopp ci ñu ma may may la ko. Ma ne ko liñ la may lu ci gën? Mu ne ma làmmiñu xarab. Ma sant Yàlla sant ko ne ko làmmiñu xarab daa woote way, te ma gis ci sa téere bi wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ma bëgg nga rafaatale ma ma way. Mu ne ma rafaatale naa la ko. Ma sant Yàlla sant ko ne ko mayaale ma ci boo doon way loo way ma way ko. Mu ne ma mayaale naa la ko. Ma sant Yàlla sant ko, waaye ma xam ne way ku ko dul bind nit ñi duñ ko xam, te ma gis ci téere bi wala taxutoo bi bind ko. Ma ne ko mayaale ma ma bind. Mu ne ma mayaale naa la ko. Ma ne ko mayaale ma boo doon bind loo bind ma bind ko. Mu ne ma mayaale naa la ko. Daal di ree ne xalima gi bu leen sikk ne saahir si laa ŋàbb, waaye yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam moo ŋàbb ci baatin bi. Kon mbindam yépp moom noonu la daa demee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa binduloo daal. Kon muy mu'jiza ci mu'jizaam yi. Léegi rek lañ ko mujj waxtaan ci lu baydoo ñu ne xaasa rasulullahi xaasa nabiyullahi maa laa yaxlamu illa lasi lahu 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 wa xalamu. Loolu ñu ko waxee yonent bi dafa ñëw ci moom ne ko baydoo danga koy soppi te waxe te binde ko nii muy xaasa rasulullahi maa lam yaxlami illa lasi xaatabahu bi kalimi. Loolu li muy tegtal ne mooy yonent bi itte woon ak mbindam te li muy def lépp ci ndigalul yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci la koy def. Mbind mi ba tey naka noonu wax nañ loolu ñu misaal ne fi ne sa sëñ mag bi saa suy bind ba agsi ci loo xam ne suñ borom daf ko may te digalu ko mu wax ko itam, loola fi ne da koy jël. Léegi boo ak agsi woon ca xasida goo xam dañ koo tënk, nga xam ne araf wu jën dafa war a nekk aw way, bu agsee ci baat boo xam ne wala loo xam ne da ko war a wax moo xam ne may nañ ko ko waaye àggut ca jamono jam ko war a waxe wala yooyu yëpp da koy jël. Ndax misaal mi rek, bi nga xamee ne sëñ bi nekk ni ci géej gi, ba nga xamee ne tubaab yi gisoon nañ ahlu badar ci moom, loolee dañoo waxante woon ak moom ne ko doo ko wax kenn, doo ko nettali kenn daal. Sëñ bi leen li fekk nettaliwu leen ko de duma ko nettali. Bi nga xamee ne jóge na ci géej gi ba ñëw njaareem, bis dafa am ci taalibe yi, ma fàtte tur wi, Saar la sant yaakaar naa, jóge foofu Gabon ñëw di waxtaan ak sëñ bi ba nettali ko loolu, ne ko ab tubaab moo ko nettali luy tegtal ne ñoom gisoon nañu ahlu badar ci moom. Sëñ Tuubaa ne ko ñoo la ko wax, ñu ne mu ne ko waaw. Mu daal di yónnee xasida gi ñu tënkee inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, muy tàmbali ayasa minillahu hinda jiwal, nga xam ne fii nag bi mu koy way bi mu agsee ci yaag inna ibaadi yaagoogu ci xëcc ibaadi ak laamuk laysa fi ne da ko daggoon ci way bi nga xamee ne maanaam nett ne kooku nett na lool, la sëñ bi yónnee xasida googu ñu andi ko, mu daal di bind yasaral muna la daa libarooli maa xaadali maa xaaba an kulli wali man xaadali maa xaaba an kulli wali lii xaada ahla badrin usoda man sax waasiya wal xasoda. Daal di doo ko xam ne kon loolu yooyu yëpp dana am ci ay mbindam. Kon ndax nee na aktubu naaxilan min allawhi wa min xalami wa fi hurufi lam amin, ci li may bind lépp ci lawhul mahfuz lay jóge. Ba tey ci waaw ci yéemeeg Sëriñ Tuubaa ak nekk am kiimaan. Sëriñ Tuubaa nee na kun gi tax Yàlla yi buur mi ngi ci saa tengali. Kun gi nga xam ne moo tax suñu borom di buur, nee na moom suñu borom jox na ko moom. Loolu day feeñaat ci mbir mooy yaquudu li kun fa yaquudu maa urid walay sa yenn xooniya seytaanu marid.
Sëriñ Tuubaa mas naa wax ne sant leen Yàlla, ñu sant ko. Mu ne xam ngeen lu tax may leen sant leen Yàlla? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dangeen maa am te xamu leen ma. Li tax ngeen am ma mooy lu ne bu wootee la ca bokk doo ngay wuyu. Di kon Sëriñ Tuubaa mas naa bind bam sa sin bi mu ko bindee ba noppi di ci junju li ko ci Yàlla may, te mooy bu dee baagi mooy ne suñu borom setal na ko ci xisaab bi àdduna ak xisaab bi àllaaxira itam, may na ko itam ak nguur goo xam ne dootu rekki kooti ba mukk, màndal na ko itam te dootu marati ba faaw, may na ko muy sant te dootu jàmbatati ba faaw. Mas naa bind itam attaaya di wax li ko ci sun borom may nga alif gi sun borom demal na ci moom mboolem luy yàq-yàq ak luy gàkk ak luy nax-nax jëme ko ci keneen. May na ko itam tawfeex, may ko barke, may ko ak njàppandal gu ànd ak góolu. Sëriñ Tuubaa mas naa laaj Sëriñ Basiiru doomam ne ko sa kër nijaay ca Kokki ku fa faatu nuñ koy def? Mu ne ko dañ koy sang ko, jullee ko, ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko. Mu ne ko fii kuy faatu dañ lay tàbbal àjjana. Dañ lay tàbbal àjjana. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa jox ay nit aw ñam ñu cay jëfandiku, am ku wax ne bismillah barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ne ko ñam bu xal seta reesa jàmm a ngi noonu. Kon nag xam naa daal sëñ mag bi moom bi topp ay mbiram du jeex mukk, moom léppam kiimaan la, Yàlla def na ko muy kiimaan itam. Xam naa maa yaakaar ne dañuy delluwaat ci laaj yi tuuti rek su ko ndax mën naa gën a guddal waxtaan yi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Sun borom moo ko fi yabaloon mu doon mu'jiza goo xam ne ña jiitu woon kenn mësta gis ku mel ne moom, te ñiy ñëw itam kenn du ci masa gis ku mel ni moom, ndax loolu lépp moo ko bind. Lim liggéeyal yonent bi itam kenn mësu ko liggéeyal te kenn doolu ko liggéeyal, ndax moom loolu moo ko bind. Nee na man sanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu sannahu bi anniyal xadim bima wana an mislihi kullu xadim. Mais képp ko am daal jàpp nga ne da nga ñëwaat ci jamono liggéeyal bégloo yonent bi ni ma ko bégloo de, nee na man maa ngi teel a dàq sa njortu ci ne ni ma ko liggéeyal daal kenn dootu ko mën a liggéeyal noonu. Mu doon koo xam ne Yàlla rek ko xam, ndax daana wax ni ñett rek ñoo ma xam: Yàlla mi tax, Yàlla mi ma bind, ak yonent bi mi tax ñu bind ma, ak kuñ dugal ci bàmmeel. Ne ñett ñooñu ñoo ko xam. Am na ku mas a ñëw itam ci biir kër sëñ bi, wax nañ ne bi mu duggee ci bunt bi rek daa dégg sëñ bi di wax, te fa mu toll wërta mën a dégg waxi sëñ bi, ndax mi ngi mel ni fii ñu toll rek ak ku toll fële ca boori garage ba, xam ba dugg dégg sëñ bi waxi sëñ bi mu mel ne dañ ko dëpp ci gémmiñam. Mu ne cëy kii de kenn xamul lu mu doon. Ne mu wax loolu ci xelam, nga xam ne sax moom waxu ko ci làmmiñam, ci xelam rek la ko wax. Ne bi mu agsee toog fekk sëñ bi di waxtaan ak keneen, ba mu waxee ba wax ja daanu, mu ne ko cëy la ma doon, cëy la ma doon. Mu ne ko sa baaraam bii de boo ko jëloon teg ko ci gën ngaa sori penk, xotti ko ba mu agsi ci soow de du tax nga xam la ma doon, cëy la ma doon. Kon nag moom mel na ne boppam ci boppam, moom ci boppam sax li ko Yàlla def mel na ne moom yéem na ko. Kon nag yaakaar naa dañuy
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, Di sant Sëriñ Alxaaji Mbakke mi nga xam ne moo doon def conférence bi, waxtaan wi, te muy waxtaan wu am solo woo xam ni xëy na fi mu jeexee sax nit ñi xaare wuñ ko woon foofu. Xam naa liñ koy faje rek mooy laaj yi moom na bari, maanaam ku am laaj rek na ko indi ndax mbi wax ji mën a gën a continuer dal. Xam naa man li may def, seetlu yi may def, xam naa du gudd, mooy ni rek sëñ bi ni mu waxee Serigne Touba wane na bu baax yéemeeg Serigne Touba. Serigne Touba ki gën a yéeme ci àdduna bi mën nga ne moom mooy moom. Ujubatan minhu li kullil kawni jooju mu wax ci mu nooru daare ni man nga ne moom Serigne Touba noonu la demee woon. Ku yéeme la koo xam ne boo jàngatee ak dundam di nga xam ne lu ko gën a yéeme bariwul. Man damay wax rek ni sëriñ bi li gën a yéeme ci moom, ci man li ma seetlu te ànd ko yenn bindkat yi, mooy namatu jaamu Yàlla, maanaam dox modd bi mu jëloon di ko jaamoo Yàlla, muy modd bu jafe-jafe-jafe, ndax moom mësta tàggoo li ko ak njàpp, mësta maanaam dog koor ci lu dul bis yi nga xam ne dañ ci aaye ko ci woor, mësta julli ci lu dul jàkk. Xam nga loolu lu jafe-jafe la. Loolu xeetu jaamu Yàlla googu moo gën a jafe. Fu njàppam toje rek da daal di jàppaat, mësta tàggali ko njàpp. Loolu lu ak it mësta tàggali ko koor, mësta tàggali ko itam ak jullik mbooloo lu dul ci jamono yi mu nekkee ci tukki bi. Loolu lu jafe-jafe-jafe la. Li ci gën a yem it bokk na ci li ci sëñ Alxaaji junju, muy gis gi mu daa gis yonente bi, taxoo gi mu taxoo di gis yonente bi jamono june muy jàkkaarloog moom. Loolu lu ko gën a yéeme amul, ndax yeneen gëstukat yi nga xam ñooy gëstu ci ni ñuy war a jaamoo Yàlla, ñooñu gis nga dañuy nettali diw moo ko nettali, diw nettali diw, waaye kii moom day jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko gis. Kooku lu yéeme yéeme la ci sëriñ bi. Waaw, lu ko gën a yéeme mën nga ne amul. Taxoo gis yonente bi, loo wax rek bu ne yonente bi nee na ma nangam léegi. Waaw, loolu sëñ bi am na lu mu ci nettali te xëy na dina gën a bari. Ma wax itam ni bu ñu seetloo gis nañ ni jamonoom it xëy na léegi sii la ñu dem ba Sëriñ Tuubaa ay nit di ko dégg ci gis gi ñuy gis ñi nga xam ne ñoo koy tuddoo di ci am sikk sàkka, waaye ci jamono moom kenn mësu koo dégg te ñëwoo jébbal ko sa bopp. Boroom xam-xam yi ñu xamoon ci jamonoom yépp dañoo àndoon ak moom ñëw jébbal ko seen bopp. Am na benn naaru Murtani boo xam ne da ci wax bayit woo xam ni wu de bayit wu ma dugg la, man dama koy faral di wax lu bare bari. Dafa wax ne walamma laqiitu cheikha Ahmada burhatan nafattu yamini an xubaaril mashayixi. Ne bi ma taseeg Cheikh Ahmadou Bamba as ndiir su gàtt rek ci laa seppi saay loxo ci mboolem sëriñ si ci des, da di ko jébbal saa bopp. Kon loolu buñ ko seetloo mas na ci wax lu bare bari. Xam naa ni ma ko waxee léegi rek dañuy fexe ba laaj yi bari ndax sëñ bi mën a gën a guddal ci ma continuer. Waaw, bu ñu seetloo itam ci Serigne Touba mën nañu wax ni ku mel ne Cheikh Sidiya Baba moom buñ koy nettali ci histoire murid nii nettali bi day gaaw, waaye boo xamee kan mooy Cheikh Sidiya Baba lim daa wax ci Serigne Touba di nga xam moom it yéem ak Serigne Touba. Cheikh Sidiya Baba daa sikkal sëriñ si, maanaam da leen daa wax ne sëriñ si ñoom dañuy woote, dañ ku ne ku jug rek ne sëriñ la, te ñoom xamuñu lu bari. Daa wax ne acheikhu fi urfi zamani alxaadiri laysa kama tasmau fi ibni al-asiri. Nee na sëriñ ci jamono ji daa yomb, ni nga ko daa déggee ci Ibnu Asir mu wax naan tasxabu cheykhan aarifa al masaliki yaqihi fi tariqihi al mahalik. Wane da nga ànd ak sëriñ boo xam ni dafa xam yoon wi di la gindi mboolem foo wërta jaar mu di la ko moytuloo. Nee na loolu léegi amatul, nit day jóg rek kaalawu ne ab sëriñ laa. Noonu la Cheikh Sidiya daa wax. Waaye bi mu gisee Sëriñ Touba mujj ne wax naan a cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha hadi al xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Ne Sëriñ Touba moom xéewal la rek gu Yàlla jox mbindeef yi. Bi mu gisee sëñ bi loolu mujj di wax, te gis nga ko njëkk loolu lim daa wax ci sëriñ si mu xamoon.
Kon loolu lépp ay melo la ci yéemeeg Serigne Touba, muy loo xam ni ba tey it nekk gi mu nekk di Xaadimu Rasul, nga xam ne danaa wax di ñaan suñu borom àggale ko ci darajay Anas Ibnu Malik, ba mu yàgg muy wax ne surtout misla Anas, ba mu yàgg muy wax ne jaawastu wa fi matxihi jaawastu Kaaban wa Xasaana, nga xam ne mujj na weesu gaa yooyu yépp. Loolu it nekk gi mu nekk di liggéeyal yonente bi te weesu ci ku ko daa liggéeyal, loolu lu yéeme la ci moom. Ak it tur wi ni mu taqoog turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fu ñu ko tudde rek rasul da ci ànd, Xaadimu rasul, xaadimul Mustafa, fu ñu ko tudde rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam àgg ci. Loolu nag lu rëy la, ndax buñ seetloo am na benn waykat bu xorom boo xam ne daa wax ne sha'irul amiri wa ma bil qalili dal laqabu, ne man maay waykatu amir bi, te loolu nag du turu tuuti daal, ndax nekk di waykatu buur bi loolu lu rëy la, da ko daa damoo. Kon nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nii ngën ji mindeef, Serigne Touba liggéeyal ko ba àgg ci fuñ ko tudde rek tudd yonente bi, loolu moom lu rëy la. Ay melo yu bare bari mas na ko cee lim, waaye damay gàttal foofu rek jox sëriñ bi ñu àggale ci laaj yi nga xam ne moo fi rot, mel na ne bari na. Bu dee nag Serigne Touba, ndax kilifa yi kon dama bëggoon a gàttal waaye ñu ne naa gën a continuer wàll gi, wàllu sëñ Yàlla jële moom moo ko gën a xam ak kilifa yi toog, waaye maa ngi jéggalu ci su ma defee ay njuumte. Suñu seetloo itam Serigne Touba kon wàll yi ñu mën a waxee moom ak yéemeem bari na, noonu mu ko waxee ci nim doo jaamoo Yàlla ak ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ko daroon te ñu doon ñoo xam ni waaw bismillah. Waaw, kon xam naa damay bàyyi rek ñu def ci laaj yi. Waaw, bismillah, jërëjëf.
Bismillahi arrahmani irrahimi wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, tey ñaan Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal ñun ñëpp. Di leen ziare ci weeru koor wu tedd wi, di weeru njëggal, di weeru yërmande, di weeru goreel jaam ñi ci sawara. Yal na Yàlla nangul nu sunuy jaamu Yàlla, jéggal nu sunuy bakkaar, te xiir nu ci nu jaamu ko te mu nangul nu jaamu gi. Te suñ kilifay diine yi Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, nu yàgg noo digal, nu yàgg jëfe ndigal li. Sëriñ Alxaaji Mbàkke, ñi ngi lay sant bu baax ci turu Alwafa bi xuquqil iman, ci bi ñu soxlaa nga waxtaanal ñu, nga defal ñu ci ak jàppandal bu baax, ñëw defal ñu waxtaan wi. Li nga ñuy waxtaanal it lu am solo la, loo xam ni wax dëgg Yàlla mbooloo mépp waxtaan wi ñor na leen, tax na laaj yi bari na lool, ndax Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam na ni kiimaan la. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya. Kooku Sëriñ Tuubaa ko bind. Kon Sëriñ Tuubaa kiimaan la gu wér goo xamante ni lu yéeme yéeme la, ndax ci ay mbindam rek boo ko xoolee da nga gis sunu borom subhaanahu wa taala mu ci wax ay yu ko sunu borom defal yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nit mën na cee yéemu lool, ndax bokk na ci yooye ilayya xaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, bokk na ci yooye. Bokk na ci yooye damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanillaahi, yooyu bokk na ci. Bokk na ci itam mooy saadati bi xayri mahwin kutibat wa kawni al abdul qadimi qad sabat. Yooyu yépp di ay kiimaan yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ko jàng ku ne da nga xam ni Serigne Touba ku fees dell la. Kenn la koo xamante ni am na ci sunu borom lu ci nit mës am te nit dootu ko am. Loola nag mi ngi ko jaare rek ci sayyidil awwalin wal axirin, muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu waxee ni raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarar. Mel ni kon Ba gaa yi wut yoon wa, moom de sunu borom daf koo tegtal mu jaar ca yoon wa na mu gën a gaawe te gën ne gàtte, ndax tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaihi la wax. Kon loolu lépp di ay kiimaan yoo xamante ni kenn umpalewu ko. Waaw, kon bismillah ñu dugg ci laaj yi ngir man koo jotalal bu baax, ndax laaj yi bari na lool wax dëgg Yàlla. Mbokk yi dégg nañ waxtaan wi bu baax. Mbokk mi jëkk a laaj nee na day laaj ku bëgg a egg ci Yàlla gan xasida lay jàng moo gën a gaaw ngir yegg ci Yàlla, gan xasida moo gën a gaaw ngir yeggale nit ci Yàlla, moom la mbokk mi moom di laaj.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Kooku li muy laaj yaakaar naa mel na ne bu dégluwaatee waxtaan wi mel na ne ñëw na ci biir, xam naa da koo teewlu waaye wax nañ ci biir ne aw bayit woo xam ne sëñ bi nee na tuwasilu aqlaami ilallahi xaabidan bila xalwatin wallahu abqa kama axna. Nee na sama mbind day àggale ki nga xam ne day jaamu Yàlla ci Yàlla, da koy àggale ci Yàlla ci lu muy dugg xalwa sax. Ndax suñ mag bi mas naa wax ne ñiy dugg xalwa xanaa dañoo xamul muxaddamatul xidma. Ne loolu de wax nañ mas na ko, xanaa ñiy dugg xalwa dañoo xamul muxaddamatul xidma. Kon mel na ne Sëriñ Tuubaa ay mbindam lépp day àggale ci Yàlla, ndax àgg ci Yàlla moom mooy dem ba say yëngutoog say wax ak say jëf ak sam xel lépp nekk ci Yàlla. Looy def di ci bàyyi xel Yàlla, looy wax di ci bàyyi xel Yàlla. Loolee nag bu xasee ba am ci ab jaam àgg na ci Yàlla. Saa su teqalikook loolee na xam ne àggatut ci Yàlla. Loolee nag mbindam mi moom lay def, ndax ne xulubu sawil imaani lillahi tansani bi xatti wa xalbi lil hoda saara masroha. Nee na sa mboolem ñi nga xamee ne ñu gëm Yàlla lañ, bu ñuy jàng sa mbind seeni xol day dellu ci Yàlla. Dellu googu muy dellu ci Yàlla nag ba ca saxee dàkk ba dootu ci jóg, loolu la ñuy wax ak àgg ci Yàlla. Loolu nag mel na ni mbindam yépp moo koy def.
Jërëjëf mbokk moomu, kon dégg na bu baax li ko sëriñ bi tontu, te mooy sëriñ bi dafa wax ne ñiy dugg xalwa xanaa dañoo xamul xasida Muxaddimatul Xidma. Kon loolu leer na bu baax a baax. Kii mu ni daf doon laaj ba xam dafa bëgg nga digal ko gan xasida ngir mu di ko bari la jàng ngir mu am saadatu daarayni, xasida goo xam ne boo ko bari lay jàng dana ko may saadatu daarayni.
Waaw, saadatu daarayni di mooy texe ñaari kër yi, mooy am dund bu neex fii ci àdduna, bu ëllëgee nga tàbbi àjjana. Loolu nag mel na ne xasida yi am na goo xam ne moom tudd na ko ci boo demee ci tarjumaan yi Mawaahib ci mujjantal bi ne allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa farrihu bi haasihi al-mansumati fi kulli waqtin wa hin wa liman yaqra'uha sa'adatu daarayn. Loolu la foofu moom képp koy jàng na nga ko may sa'adatu daarayn. Kon mel na ne bu ko taxoo de mel na naam Yàlla mën na ko may sa'adatu daarayn, donte yépp sax am na ci.
Kon mbokk moomu dégg na li sëriñ bi wax ci xasida ak Mawaahibu, na dem ci tarjumaan jëm xool ko bu baax a baax. Kii nee na moom li may laaj mooy way wi sëriñ bi wax ni a'taytani al-jami'a duna salabi wali taquuda su'la waxta talabi, mu ni daal bëggoon na foofu ñu dolleel ko fi ay leeral bu baax a baax.
Waaw, loolu itam bu ñu seetloo ndax bay bi moom mënoo jékki-jékki rek xool ko daal koy mën a firi, da ngay jëkk a xool la ko jiitu. Ndax bay bi fi wax jooju ma ngi ko tàmbalee ca sunil xadiisa, te sunil xadiisa wal furuuxa kal kitaab xanil la siinam tanahu minal mataab rafihu birfahil kitaaba wal furuux mahal ahadisi sahahi saburo daane axtaytanil jamiha doona salabi wali taquudu soxla waxta talabi. Tamit suñu borom na nga ñoŋal te aar addisi yonente bi ci man te yëkkatee ko ci man, daan ne ko ginnaaw jox nga ma mboolem addisi yonente bi.
Ak bàngaas yi ci bàngaasoo itam.
Kon kooku leer na bu baax. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la, dafay ñaan nga leeralal ko teggiin yi ñuy jànge xasida, maanaam jàngiinu jàng xasida, teggiin yi nga xamante ni comme ni jàng Alxuraan amee ay teggiin, maanaam teggiin yi jàng xasida. Ku jàng xasida yan teggin lañu war a làmbool ngir jàng xasida?
Loolu moom laaj bu am solo solo, ndax moom day mel ne ñaare buñ waxtaanee ci xasida rek ñu bari buñ jógee la ñuy daal di def rek, ñi ci nekkutoon mooy daal di koy song rek, yaakaar ne moom dañ ci daal di jëmee nu leen neex, te fekk lépp mbir mu ne am na ay teggin, rawante nag sax loo xam ne ka ko def dafa sell. Xam lu jóge ci ku sell moom ki ko jëfandikoo war naa sell lool, ndax sëñ ba nguy bind da ci amul pëste bu mat sëkk, ànd ak am xelam, ay cëram, dara du ci yëngu jëm ci àdduna. Yow mi nga xam ne yaa koy jàng nag, saa soo jëmee ci daray àdduna wala ngay wax leneen lu bokkut ak loola, li ci ëpp da lay jural ay jafe-jafe lool. Man sama bopp mii rek laa ko xamee, ñaar mooy jàng di waxtaan ak yu mel noonu, li ci ëpp rek daanaka ma suñu mag mas naa wax ne bàyyi leen ñuy jàng sama xasida yi ngeen di waxtaan, ndax buñ koy jàng ni waa suuf di dégloo ni la waa kaw di dégloo, te waa kaw ku leen nar a tàngal dañ lay fob sànni ci àll. Côté loolu waxut sax ki koy jàng, maanaam fi yow waxut nga di ko jàng di wax, waaye fi nga toog rek ñu fay jànge ngay waxtaan rek, loolu du ne bu rëy rëy la. Kon kiy jàng xasida teggin yi nga xam ne moo gën a mat a sàmmonteel ginnaaw bu jubloo xibla te yor laa bokk xabas ak laa bokk xadas, muy booree sangu farata sangu farata, booree jàpp mu jàpp, toog jublu xibla, na xaw a génne xelam itam tuuti ci àdduna, waxtaan mu waxaale wuñ ko, jàng xasida yi waxtaan moom dara gënu koo bon, te mel na ne ñu bare bare duñ ko sàmmante. Loolu mooy teggin bi gën te war koo jiital. Saa sooy jàng daal nga wut barab boo xam ne da nga fay toog jàng la ngay jàng mu jeex nga dem nga nekkaat ci leneen, waaye di ko rax ak di ko boole moom teggini Alxuraan rek mooy ay tegginam. Boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ bi indi na teggini Alxuraan yooyu yëpp ak toogin yeeg niñ koy defee yooyu yëpp noo ñoo bokk waxtu yi ci man muy guddi.
Jërëjëf, loolu leer na bu baax. Sëriñ bi mu ne day laaj gan xasida mooy goo xam ne ku ko jàng mel nga ni ku jàng xasida yépp. Dañuy wax ne am na xasida ko ku ko jàng mel nga ni ku jàng xasida yi sëñ bi bind yépp. Muy laaj googu xasida gan la.
Loolu de laaj bu am solo la, laaj na lu mat a laaj. Loolu laaj it am na, waaye mooy xasida bu mu jël rek, gépp xasida bu mu jël te taxoo ko mel na ni mi ngi jàngale sëñ bi bind lépp, ndax dañ ne ilsam baaban tuftax lakal abwaab, ñoom boo taxoo benn bunt ñu tijjil la bunt yëpp. Kon na jël genn te taxoo ko te sàmmoo teggin yi, bu yàggee yëpp dana la fekk si. Waa ñun de sëñ bi mas na maa toog sëñ Saaliw nañu xasida yii de dee leen ko jàng, muy Nooru Daarayni ak Jaalibatul Maraaxib ak Matlabul Fawzayni ak Kansul Muhtadin, ndax dañuy ga nit ci bëgg Yàlla ak jaamu Yàlla. Mel na ci biir xasida yooyu.
Jërëjëf. Kii mu ne dafa bëgg nga dimbali ko, waxal ko xasida yi nga xam ni day fóot ab xol ba mu set wecc. Waaw, mu ni daal dafa bëgg nga dimbali ko ci, dafa bëgg nga waaw. Waaw, mu ni dafa bëgg nga dimbali ko, wax ko xasida yi nga xamante ni day fóot xol ba mu set wecc. Loolu daal la bëggoon ku ko ci dimbali, xasida goo xam ne bu taxoo moom rek jombul dana fóot ab xolam ba mu set.
Waaw, loolu de moom it mata laaj la, ndax ab jullit moom war naa seet nu mu sete ci mboolem bàkkaar yi ak ayib yi, te bu setee itam mu fexe ba bañ a taqaat. Su dee xasida yi noonu ñu ko waxee woon rek, yépp ci Yàlla lay jëmale nit ñi. Yàlla nag bala nga ca àgg faaw nga set. Su ko dee moom lépp goo ci taxool, li muy njëkk a def ci yow mooy génne lépp lu bon ci yow, dugal lépp lu baax ci yow. Ñoom ñëpp nag ñoo ci yem, ndax moom la jëmmam ja daa def rek loolu la mbind mi def, muy tarbiya. Tarbiya nag mooy loolu weesu taxliya ak taxliya, loolu la ñu wax. Saa su rekki ko ci mboolem ayib yeeg bàkkaar yi rek, lu baax yépp day ñëw, donte sax xëccoo ko.
Xasida yëpp nag noonu rek la ñuy def, génne lu bon ci nit ki rek ak saxal melaw baax ci moom.
Mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la, day laaj mu ni Jaalibatul Maraaxib, mu ni day laaj ban jamono la ko sëñ bi taalif, te it dafa dégg ñu ni xasida la goog day dofloo, muy laaj ndax loolu wér na wala.
Jaalibatu Maraaxib moom sëñ bu mag bi mi ngi ko taalif ci géej gi, bi mu nekkee ci géej gi ci la ko waaw. Waaye sëñ bi li tax ay mbindam di naqaree jekki-jekki rek wax ne nangam, danaa bind di bindaat, day bind ak xasida bi bindaat ko, ndax wax nañ ne gànnaar la ko defaraate. Bi mu ko defaraatee itam wax nañ ne kam ko jox dane ko mu jëm seeg moom fii ci réew mi, dane ko ba ngay àgg armeel yoo fi romb kuñ ci noon mbugal danañ teggi mbugal ma ba keroog ngay àgg. Li feeg waaw ba waxtu wee nga fi noonu awee ca déwén sa bu fa ku mel ne yow awaatu. Li nga wax ci dofloo gi itam am na sama mbokk moo xam nee na mas naa ñëw ci Sëriñ Saaliw ne ko daa am yu may dégg ci Maraaxib, Jaalibatu Maraaxib. Sëñ bi ne ko waaw man de maa ngi koy dégg ma it toog ba ci àgg mu ne ko waaye gëm ma ko de. Kon dofloo googu moom bu ñuy wax la, waaye dofloo gi itam lu mën a nekk la, ndax xam nga léegi leer moom buy dugg bu fekkee dafa ñëw te fekk loola taq mu duggee ci ak doole faw jëmmi doomu aadama ba day soppiku, soppiku ko nag la ñuy tuddee ak dof, waaye xëy na mën naa bañ a nekk lu sax itam, ndax bu fekkee nit ki dafa taqoon répp jekki-jekki rek loolu di dugg ci moom safaanoogam safaanoog lam la muy fekk ca moom mooy waral ñaare du mën a yor melo doomu aadama. Waaye bu dee ba saxaatit mën naa nekk, ndax fi dool boo jëloon fi neen ak diw sansal ko ba mu sans, boo jëlee am ndox sotti ko ci wala dara da ngay gis loola sedd, diw gi moom dafa tàng jër, moo da ngay gis mu ne cas noonu muy def yëngatu yooyu, loolu mooy war la muy fekk si ak moom dañoo safaanoo, muy waral yëngatu yooyu ñu tudde ak dof.
Jërëjëf. Kii nee na daf doon ñaan nga wax ko xasida goo xam ne day ñoddi wërsëg. Nee na daal moom loolu la bëgg, xasida goo xam ne day dolli wërsëg bu baax, nga baaxe ko te baaxe ma ko man mii nag.
Waaw loolu de moom bari na lool. Xam nga suñu borom moom dafa bind wërsëg, wërsëg moo ko bind ci jaam ñëpp, waaye dina ko dolli di ko wàññi itam. Sëñ bi nag wax naa, gis naa ci mbindam mu ne suñu borom jaam yi mi ngi leen di joxe wërsëg ci mbindam yi, waaye nag waxul ne menn mbind. Kon dañ ciy dégg ne kon mbindam yi boo ci jàng rek mën nga am la nga bëgg, ndax dane yuxti ilaahuka fi xattil wara minanan salla alayka allasi yuxni xanit talabi. Mboolem mbindeef yi suñ borom day leen jox ay xéewal ci sama mbind, mbind ma nag ràññeele wu ci benn, mel ni kon boo ci jàng rek na noonu ko wal tox ni biya anit tasabbur.
Jërëjëf sëñ bi, foofu dina am laaj bu ma fi jaarale boo xam ne bëggoon naa ko moo fi indi tuuti ay leeral. Xasida gu ne wax ahamun saqaqun alahun yesun, ndax sëriñ bi moo ko bind wala bokku ci ay xasida?
Waa kay moom xasida googu moom am na ñuy wax ne genn la ci sëñ bi bind, ndax da ci am koo xam ne dama teewlootut fu mu tàmbalee, waaye am na ci koo xam daal moom wér na ne moom sëñ bi moo ko bind. Yi ca des nag moom ñu ci bari amuñu ci ak ndogu ci ne sëriñ bi moo ko bind moom.
Defe naa boobu ci la nekkee allahu rabbi mumtiru sama ahmaduhu dahra ilal fana huwa alkarimul waahibul mannaan huwa almu'inu lil waral xannaan muhayminul musawwirul xalaaq iftah li al arzaq ya razaq sahil lana al asira yassir al muna min idfa an al faqra bi walana.
Am na geneen sax.
Waaw mbokk bi muy laaj mu ni nga waxal nu dara ci li Sëriñ Tuubaa waxoon ak njabootam, muy ay doomam ak ay sëtam, maanaam li nga xam ne da ko waxoon ci ay doomam ak li nga xam ne da ko waxoon ci ay sëtam.
Waaw, loolu moom yaakaar naa duñ ci sori, ndax suñ mag moom daal ñëppay ak njabootam, ñëppay ay doomam. Dafa nekkoon koo xam ne dafa jëloon xeetu yonent bépp njaboote leen, ndax bu yàggu nag dama bu may waxtaan mu naa ma muy wax naa dafa am ku nekkoon Hisnul Abraar de bu ko kenoon defoon kudut suñ mag bi day ci njabootam rek la ko yemale, waaye keneen du ko gis.
Ma ne ko lool la sëñ bi def di. Mu ne ma ah, nu mu ko def? Ma ne ko xeetu yonent bi mooy ak njabootam. Sëñ bi daa njaboot ñëpp la, moom ñëpp la yemale. Lam daa digal ay doom la daa digal, lam daa wax ay njabootam la daa wax ñëpp, lam daa defal ay njabootam lay defal ñëpp. Moom daal mel na ne nangu woon ne Yàllaa ko def muy kiimaan ba ràññee la wut kenn, ndax lim daa séddale itam kemtulaay danga ko sàkkoo rek naa la koy joxe. Daa nam daa wax ay doom lépp noonu laa jëflante.
Mbokk mi mu ni ci biir Jaalibatul Maraaxib daf cee seetlu wenn bayit woo xam ni ñii nee nañu ci la yéene ji, maanaam ci la yéene daje wala ci lay nekk xanaa. Wamxu shaqawata naxat ni yaa alim waj al fuadiya madinata ulum. Waaw.
Waaw, ma ne ndax ci la bokk. Waaw, loolu moom bay waaw, loolu moom am na ak wuute, ñii ne nañ ci la, ñii ne nañ bokk ci, waaye nañ jàpp ne li gën a wér daal moom mooy ci la, ndax man li may faral di wax rek mooy yokk ak wàññi saa suñ amee jàppal yokk ga rek, ndax mooy li gën a wér moom. Te boo seetee wax ji itam, te it mbind yi askanale sëñ Modou Moustapha mi bi ñu mujj génne nii de ci ren te mool ko ren am na ca ma ngi ci biir, te lu ci mën di xewet moom jàpp waañ yokk ga moo gën a wóor wàññi ga, ndax bu fekkee.
Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu la nuyoo, sant la, gërëm la, rafetlu waxtaan wi lool. Nee na dafa gis ci biir xasida sëñ bi di wax baatub laj muy ab tënk ak baatub ka muy ab tënk, mu bëggoon ñaari tënk yooyu daal ku ko ci dollil ay leeral, mooy laajam bu njëkk.
Waaw, loolu moom lu bari ay wuute la. Laaj moom am nañu naan mooy 33 at yi mu nekk tubaab yi, ndax bu ma di assasine di tàmbalee jëy sasin ba ni làqoo muy xam sasin muy wam sasin, boo seetee diggante boobu 33 at lay jox, xam ne ci loxoy tubaab yi la nekk, ñoom ñoo koy jëmale fu leen neex. Ba mooy am na ñu naan mooy laaj. Su ko dee kaxa moom it dañ ci dafa am yoo xam ne da ko daa jaayanteeg suñu borom, nee nañ muy lu mel ne du toog te jubluwut penk, du wéeru, sëñ mag bi daaw du wéeru, du waxtaanu àdduna, du ree xaqtaay, du jëfandikoo yu bare bare ak yoo xam ne du dox di yëngal ay loxoom. Am nañu naa yooyee moom la ñuy topp noonu di ko topp ba ak si ci ka. Am na yeneen net liñ ciy déggit, waaye yooyu yëpp daal moom moo koy xam, ndax xam nga da ci am yoom da ko jubluwuta feeñal moom. Waaw.
Nit ak juróom-ñett ci ay mubaaxaat, noonu la ko Sëriñ Musaa Ka indee wax ni moom la sëñ bi jaay, bokk na ca sax ba ni ba ci naan suukarus nasaraan si sax bokk na ca yooyu nga xamante ni daf koo jaanta. Ñaareel ba it mu ni nan la ñuy ràññee xasaayid yi nga xamante ni sëriñ bi woy na ko ci géej gi ak yi nga xam ne woy na ko njëkk muy dem ci géej gi, nan lañ leen mën a xàmmee?
Bismillahi rahmaani rahim. Loolu moom day mel ne lu yomba xàmmee la. Xasida yi nga xamee ne sëñ bi def na ko ci biir géej gi ak yi nga xam ne def na ko ci ginnaaw géej gi. Bu fekkee ku dégg arab la wax mu nag, bu fekkee nag déggut arab moom ñaare loolu dana ko, waaye bu fekkee ku dégg arab la sëñ moom li ci ëpp ñaare du tàmbali ak xasida ba mu jeex te yow mi jàng xamoo ne ci bi mu jógee ci géej gi la ko waaye wala ci biir géej gi, ndax ci biir géej gi rek ci biir xasida géej gi moom waxtu goo ci gis rek daa nga gis luy tegtale ne maanaam mi ngi waxanteeg yaafari wala boo demee ci wala xadd karam na mu gis ne day xëy asil xaajilan bil bisri mahmadadin xataa uximani ji, nga gis ne kon kii mi ngi ci ay xat-xat, naa ko Yàlla nga dindi samay xat-xat. Ba ñëwee ci fii ci xasida yi nga xam ne moom ginnaaw lépp ak sant lay doon, gis na at laxtani wasaxtani fa sukkuri.